Li ma la wax, danga ko bàyyi xel. Man, xam nga, xamuloo ma. Xam nga, alitolu la jamaanoo xamul lii. Man dama la kaatim. Doo jëriñ sa boppa.
Dëgg la.
Soo bàyyil suma doom bi.
Ok.
Please, dégg nga?
Okay, what's up, guys? It's your boy Black Max, and I'm here with Zainab and
Madike 100.
Madike 100.
Wait, wait, wait.
I mean, guys, we're doing a prank today. We're gonna prank Emric. I don't know if it's gonna be successful or not, but we're gonna prank Emric and then act like this is the father of the girlfriend, and then, you know, Madike, yeah, don't touch my daughter, and see how it goes.
Don't touch my daughter.
So, anyways, Emric, if you're watching this video, sorry, we're pranking you. Anyways, yeah, let's go now.
Yeah, what's the number?
395.
395.
7.
5 5.
Yeah. Tudd xam nga noo ko waxee?
Cinco cinco.
Yeah, okay, let's go.
So basically, you want to threaten him about What's the daughter's name?
Yeah, threaten him, yeah. No, I don't know what's the daughter name. I don't know.
Oh my God, you spoil it.
I think you need to put the phone a bit closer to.
It's not even that. What I'm thinking is if you
But then act like léegi, bul text ma doom si Instagram, maa ngi gis nga comme yaa ngi ko text, xam nga.
Just act like your daughter. Just make up her and
But What if you say, "Who's your daughter?"
make up, yeah.
Do you know?
Yeah, nga make benn name rek.
Do you know a girl that he's talking to right now?
No, I don't know. But then make up a name rek.
Ah.
Yeah.
Okay.
Ragal loo ko rek.
Okay.
Okay.
Let's go. Oh, he pick up. Hello?
Hello, yes.
Na nga def? Naka bëccëg bi? Alhamdulillah. Yow yaay Ambrose? Ambrose laa xaw ma.
Waaw.
Ah, man de danga ma jaaxal. Ambrose, bàyyil suma doom bi, Ambrose.
Nga ne?
Bàyyil suma doom bi, Ambrose.
Ban doom noonu?
Suma doom bi nga nekk Instagram di ko text, Ambrose, bàyyil suma doom bi.
Ban Instagram?
Ambrose, man xam naa la, yow YouTuber la xaw ma. Ambrose, bàyyil suma doom bi. Ambrose, yow xamuloo ma nga ne dama laa sonal. Yala alitolu dindiŋo, ali maŋ kuluu. Yaa ngi teg suma doom bi Instagram, suma doom bi dafa jànga. Xale bu ndaw la. Yaa ngi teg suma doom bi every day. Ambrose. Yala ite meŋ toloŋ. N be samba la Pakau, n be kaatim la, n be faa la.
Okay, then, rey ma.
Danga bàyyi suma doom bi wala ma rey la. Danga ko bàyyi de. Bàyyil Instagram bi, defal sa affaire, yaa ngi def sa YouTube ba, yaa ngi def mu ngi cool. Bàyyil suma doom bi. Yaa ngi dégg?
Dama wax ban doom la.
Ne, boobu important. Maa ngi gis moom si mobile am, ma xool ko, because xale la, mi ngi dem school, maa ngi ko feyal. Léegi moom mu ngi def ay yëfi góor, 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 ma gis foofu Ambrose, ma gis sa vidéo yi, xam nga? Man lafi feyaa la. Alitolu dindiŋo, alitolu lafi feyaa la, nte maŋ lafi feyaa la. Bàyyil caaxaan. Caaxaan baawut. Xale da nga jànga, nga liggéey. Nekk fii nii di wër tamambalu fii.
Xaaral.
Aha.
Yow sa doom ñaata years la am?
Mais ne, loolu bu laajte foofu, ñaata years la am, man duma sa morom. Man sa moromi baay la. Yaa ngi dégg? Li ma la waxal, loolu nga déglu. Wala sinon, maa ngi am suma boy si, suma doom yi, suma jërbaat yi, mu ñëw, mu gis la, mu dóor la. Mu xam naa la, dafa la dee gis, wax na ma foo dee nekka, yaa ngi nekk Chicken Plaza la xawma. Baax na. Nga be fooye kodi. Bye bye.
About boy, da nga over check lii, boy, like seriously.
Let's do one more person. Let's do one more person.
I don't know when. 326.
326. Little Chaser. Tuba Pompite.
Don't say that one there.
Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Waaleykum. Na nga def?
Jàmm rek.
Yaa tudda Lil Chaser?
Waaw.
Waaw, man dafa am benn problème bu ma am te yaa ma ko teg.
Ban façon problème?
Voilà. Konte ni yoon, yow da nga jël suma doom bi, yaa ngi ko toppa rek. Ma gis si téléphone am bi, sa Instagram bi, Lil Chaser. Yaa ngi ko text rek.
Hello?
Yaa nga maa dégga, Lil Chaser?
Waaw, gaawal, yeah, maa dégga.
Ah, yow xamadi nga di. Man sa moromi baay la, maa ngi laa wax, yaa nga maa déglu. Suma doom bi nga dee text Instagram, man gis naa ko, te mu ngi dem school.
Maa ngi ko fayal suma xaalis bu bari, mi ngi jànga, bàyyi suma doom bi Lil Chesa.
Ok.
Man xam naa la nag. Ŋa a loŋ ne i maŋ n loŋ. Bari n ka miŋ fo, man xam naa ne xamuloo ma.
Dëgg la, dëgg la.
Ŋa a loŋ ne ko i maŋ n loŋ. Nte fanaŋ maŋ i loŋ. Bari n na dindiŋo bula, n na diŋo bula.
Ok.
Niŋ i maŋ n na diŋo bula, n be i kaatim la, n be i samba la miŋ ye a loŋ ko a te wati la le.
Ok.
Aha, so li ma bëgg mooy nga bàyyi suma doom bi.
Ah, ok. Kan la, kan la sax? Parce que man xawma.
Ma ne loolu amul solo, man duma sa morom, man sa baay la. Li ma la wax, Danga ko bàyyi xel.
Ok.
Man xam nga xamuloo ma. Xam nga alitolu la jamaanoo xamul lii. Man dama la kaatim. Doo jëriñ sa boppa.
Dëgg la.
Soo bàyyil suma doom bi.
Ok.
Please, dégg nga?
Waaw, ok.
Yow mun na nekk suma friend su fekkee dafa bàyyi suma doom bi. Mais bàyyi suma doom bi daf la kaatim.
Waaw, ok, loolu du ñu boole.
Ok, jërëjëf, dégg nga?
Waaw, jërëjëf.
Ok.
Oh my God, he was serious, you know.
Yeah, he was serious. I think he was scared.
He was scared. He was scared. Oh my God.
No. Wait, should we call him again?
If you call it, if Lichi said, it's better.
He was scared. Oh my God.
Yeah, should we call him again?
Yeah.
You wanna call him again?
No, what, to tell him that?
For what again? Fam, you make my man got scared already, fam.
No, Yeah, he's scared. He's scared already.
Yeah, let's call him and say we are pranking him.
Yeah, tell him that we're pranking him.
Hey.
Hello?
Ko honɗum, ko Lil Chesa?
Ah, Lil Chesa moo ragal boy. Abba.
Man ragaluma de.
Ay, balal ma waaye nga ne ragaluma.
Xam nga lan moo ma ragalloo, ah?
Lan?
Kaatim bi moo ma ragalloo.
Waaw, ah, doo ko ragal nga.
Dama xoolal number bi, ma save ko Katim, I'm scared. Soo buggee ma screenshot ko, maa ko doon def xool,
Ba caaxaan.
WhatsApp.
Send ma ko, send ma ko léegi.
Yow tapet nga, yow yëpp nga. Yow tapet nga, yow pël bu ragal nga, yow pël buy ragal.
Man dinaa taxaw kenn Katim, maanaam man dama bugg a dee lii.
Hello? Who's this? Yes. Nte ŋa miŋ fo i ye, fo ite maŋ a moyi?
Kii kan la, please?
N ko, nte ŋa miŋ fo i ye, fo ite maŋ a moyi?
Bro, yow doo ma mën a call di ma wax ne sa doom yi dama ko dee post ak yooyu noonu. Nga ma wax ban doom la noonu noonu. Because man, I don't remember di post doomi jàmbur.
Hey, man duma sa morom.
Nga ne?
Man duma sa morom, man sa moromi baay la. Yaa ngi dégg? Man am naa sa number bi. Su fekkente ne yow danga ma call léegi nga foog ne sa moromi doom wala sa moromi ngay call nga wax nonsense bi, dama dem Qcell ma génne sa number, ma xam, man xam naa la. Anu niŋ ŋa i je ɲiŋ ŋa i muta a te wati la. Du la jig. Baax na. Yaa ngi dégg? Man duma sa morom.
Waaw, danga ma wax.
Ma ne déglu ma, ma wax la. Man duma sa morom. Man sa moromi baay la. Dama gis sa text suma doom téléphone am. Maa ngi laa wax. Yaa nga ma call nga ne man ngay wax lan. Gis nga, n ko i la moyi, n ko, yow xamuloo ma. Yow xamuloo ma. I maŋ n loŋ de. Aha. Niŋ ŋa kuu ke, lu ma teg sa kaw boppa bi, yow xamuloo ma. Duma sa morom. Meeti la fulongo. Yaa ngi dégg? Bàyyi ko, bàyyi ko. Yow xam nga ko, moom xam na la. Bàyyi ko, bàyyi ko.
Ban doom la noonu?
N ko, laisse-moi. Bàyyil. Bàyyi. Ma wax naa la de, sa moromi baay moo wax yow.
Good. Oh, wow, this is working perfectly.
He looks like he wants to shit himself.
Yeah, I swear. This is working perfectly, I swear to God. This is a prank video, bro. This is a perfect video. Oh my goodness.
I reach y'all better with rhyming, advising these kids. Do your thing, don't bite like Tyson. Strike faster than lightning. Do this thing with a passion. This is hip hop. It's my life, no camera actions.
I feel happy when I know I have haters. It make me feel I'm becoming much greater.